Salaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu ak di ñu tataan, mbégte li ñuy am di ànd ak yéen. Coowal Mara Niass ak kile di Abdoulaye Diop Khass mujjee na jéggi ay loxo ba yëf ya mujjee na ci kanamu yoon. Mara Niass mi nga xam ne Abdoulaye Diop Khass daf ko porté woon plainte ca kanamu ñi nga xam ne ñoom ñoo di àttekat yi, ñu ko doon wër, mu dawoon, kenn tegu ko gët. Mujjee nañu ko dal di gis ba teg ko loxo ni ki démb ci ngoon. Li waraloon loolu de coow nag ba ab plainte dal di ci jib, moom Mara Niass moom digganteem ak Abdoulaye Diop Khass dañoo demoon ba meloon ni safara ak kaas. Ci la Mara Niass doon defee ab live, doon yëkkati ay kàddu yu tuuma, di wax ne Abdoulaye Diop Khass dafa faat nit, ay xeetu ñaawteef yu bari yoo xam ne doon na ko def. Moom Mara Niass mu ko doon lim ci live am boobu nga xam ne moom la doon def, ba doon bu nettali sax seenu ko dem ca Gambie ak la fa jotoon a xew yépp. Dem na ba tuddoon ci soxnaam si li di Sumbulu ne guddi daf koy tëj ca biir kër ga, dem doxi ay soxlaam ba ñëw soog ko tijji, te léegi soxnaam soosule tas naam. Bu fekkee ne tuddul woon sax tur, waaye ci ab junju ak li nga xam ne moom moo di ay indice yu mu joxe woon ci yooyu li commentaire, ñëpp doon nañu wax ne kii Abdoulaye Diop Khass la doon waxal, ndax moom la àndaloon dem Gambie, moom la doon jëflanteel, waaye itam moom la doon waxal. Taxoon plainte jiboon ci lu mat 2 weer, ñi ko doon wër gisuñu ko, terewul mi ngi doon continuer di def ay live am. Mujjee nañu ko dal di teg loxo niki démb. Ba tey ci yooyu les commentaires, nit ñaa ngi ŋàññi ki lee di Abdoulaye Diop Khass ne dafa ñeme yoonu police ak tribunal, ndax ku wax rek mu dal di lay plainte, te moom itam war naa mën a def lu ñu ko plainte, waaye daal ñeme na li nga xam ne moom moo di tribunal ba. Ba tey itam ci mbirum Mara Niass, ñenn ñi jàpp nañu ne daal dafa daal di xaawi sutura, yëkkati kàddu tuuma teg ko ci ndoddum Khass. Coow la fu muy mujjee, dana dal di am suite am ndéet ginnaaw bu ñu tegee loxo Mara Niass ni ki démb ci ngoon. Woy leen di ànd ak ñun, abonné seeni cloche de notification ngir ngeen mën a am suñuy vidéo à temps réel. Jaa ngeen jëf.